Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu fasoon ci téere bi di téere koor, ate yi aju ci koor ak axadis yi ci ñëw, muy xadis yi nga xam ne ñëw na ci koor, koy tudde axadisul axkaam. Te noon ci bunt bi nga xam ne ñëw na ci téereb alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala, muy Bulughul Maraam. Ñu taxawoon ci xadis yi di wax ci yi nga xam ne dañ koo sopp ci ki woor. Mu teg ci xadis bi di xadisi Salmaan ibni Aamir, mu wax ni wa an Salmaan ibni Aamir ad-Dabbi radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: ida aftara axadukum falyuftir ala tamr, fa in lam yajid falyuftir ala maa, fa innahu tahuur. Rawahu alxamsa wa saxxa Ibnu Xuzayma wa Ibnu Xibbaana walxaakim. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci xadis bi nga xam ne Salmaan ibni Aamir moo ko nettali, kon ci saxaaba yi, ad-Dabbi, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne bu kenn ci yéen di ndogu, wooree ba jant bi so ba mu bëgg a dog, buy dog na doge li nga xam ne moom mooy tàndarma. Fal yuftir ala tamrin, buy dog na doge kooram googa tàndarma. Bu ko amul na jëfandikoo am ndox, na dogee am ndox, na naan ndox, ndax nee na lii di ndox lu laab la, dafay laabal, am ndox dafay laabal. Ci xadis bi boo ko dajaleeg yeneen xadis yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci bunt bi, des na ci jëlee sopp gi ñu sopp ci ki woor bu demee bay dog kooram nga mu jëfandikoo tàndarma. Ci beneen xadis na jiital li nga xam ne mooy ar-rutab, muy tàndarma ju tooy, bu ko amee moom moo gën. Buy dog na dogee li nga xam ne mooy tàndarma ju tooy, bu ko amul mu jëfandikoo tàndarma ju mu am rek, moo xam ju wow la wala ju jege ju tooy, tàndarma ju mu am rek moom moo gën. Bu demee ba ñàkk li nga xam ne moom mooy tàndarma, boobaa lay dogee li nga xam ne moom mooy am ndox. Bu amul tàndarma mu dogee li nga xam ne mooy am ndox balaa muy lekk dara wala balaa muy dugal ci biiram bi lenn ci ay lekk, na jël am ndox ba naan ko ba noppi. Xadis bi al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala lim na ci ay njëriñ yu bari ñu ci mën a tiire, bokk na ci yooya xikmatu nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi l irshaadi ila al iftaar bi hadihi al ashyaa, xereñte gi nekk ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ci nit ki bu wooree, bu demee bay dog, lan lay jiital ci biiram. Ndax li mu fi wax tàmbale ko ci tàndarma, bu amul tàndarma mu dogee ndox, ak xereñte gu màgga màgga màgg mi ngi ci loola jiitu ci biiram.
Mu am effet boo xam ne da koy def ci aw yaramam balaa muy dugal ci biiram boobee leneen ci ay lekk. Ñaareel ba, wax na it ne maanaam li nga xam ne mooy tàndarma, comme ni mu saxee ci yeneeni xadiis ak njëriñ nga sa nekk, bokk na ci xadiis yooye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu waxee ci tàndarma ji tudde ajwa ci yeneen xadiis ya boyal ko ne képp nga xam ne ni xëy na la mu njëkk a dugal ci biiram nekk juróom-ñaari tàndarma, maanaam mu xëyee loola jiital juróom-ñaari tàndarma ci biiram, bis booba day poson du ko lor ak njibar du ko jàpp. Wala dafa bokk ci jagle yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala def na ko ci tàndarma. Kon tàndarma dafa nekk loo xam ne lu am ak jagle la ci diine, ba tax na nit ki bu wooree ba ngoon fekk loola lay jiital ci biiram, loola lu ama ama am solo la ci aw yaramam, ci ak wér gi yaramam, waaye it barke ma nga saa ci jëfe gi muy jëfe ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne xam na ko ak xamu ko. Fekkee ne nag dafa nekk nit koo xam ne comme yenn saa yi ni ko ñenn ñi di laaje, dafa am feebaru suukar su mel ni jabet, wala ñu tere ko muy lekk yu mel ni ay tàndarma ak yooya, nga xam ne bu ko lekkee mën na koo jural ay lor wala mën na koo indil ay jafe-jafe. Bu boobaa, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee fii, lakin ala fard anna rajulan kaana kathira as-sukkar wa anna al-fitra ala at-tamri yadurruhu fa innahu yarji'u ila at-tabib, fa ida qaala at-tamratu al-waxida la tadur fa takfi tamra waxida. Ne loolu mi ngi dellu ci moom ak li ko médecin bi di wax. Bu fekkee médecin bi xamal na ko ne jëfandikoo gi muy jëfandikoo benn tàndarma rek ngir dog loola du ko lor, boobaa li gën mooy mu jëfandikoo benn tàndarma. Waaye bu mu ne rek comme man dama am suukar, du ma lekk tàndarma, dañ ma koo tere. Bu fekkee benn booba muy jëfandikoo du ko indil benn gàllankoor ci waxi médecin bi, nee na bu boobaa na jëfandikoo même bu dee benn tàndarma la. Fekkee nag da koy indil ay lor ak lu mu tuuti tuuti, bu boobaa si lay tuxu jëm ci am ndox. Ijlis ya wala. Bokk na ci fawaid yooyu mu tudd fii moom al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala, wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ndox moomu muy jëfandikoo lu laab la, dafay laabal biiram. Toog gi mu toog journée bi yëpp lekkul naanul, mu jiital am ndox ci biiram, lu koy laabal la balaa lenn ci ay lekk di dugg ci biiram booba. Nee na comme sax ni ko ñenn ñi nga xam ne dañuy wax ci wàllu wér-gi-yaram di waxee, même nit ki bu nelawee guddi ba yeewu, fekk la mu njëkk a dugal ci biiram mooy mu jël ndox di ko naan, ñu ne loola lu baax ci aw yaramam la. Kursi wala shay yadrib. Lu baax ci aw yaramam la, maanaam ñu toog waxtu wu yàgg woo xam ne lekkoo naanoo, nga jiital am ndox ci sa biir balaa ngay lekk dara, loola lu baax la loo xam ne médecin yi ñoom seen jëmmi bopp dañ koy saxal, te sharia jiitu na ci loola ba Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digalee ki woor na jëfandikoo tàndarma, bu amul tàndarma mu jëfandikoo am ndox. Kadalika la al allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullahu taala wax ci tàndarma jooja ne waxtu wu yàgg woowu yaram wi toog lekkul naanul dafay soxla benn énergie, benn taaqa, te tàndarma jooja ak li ci Yàlla subhanahu wa taala def dafay jox boroomam énergie. Tàndarma jooja dafay jox boroomam kattan googa nga xam ne yaram wi da ko soxla ci jamono jooja. Encore.
Ñu ne dafay ubbi li nga xam ne moom mooy biiram ba ay butitam mën a dékku la muy lekk gannaaw loola ci ay lekk. Ba tax na bu dogee mu bañ a dog rek ci aw ñam, waaye mu jiital li nga xam ne moom la ko lislaam digal na ko jiital. Dina ci gis ay njëriñ yu bare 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 ci aw yaramam, maanaam ci wérgu yaramam, ak sax li nga xam ne moom lañ jiital ci sopp gi ñu ko sopp nga koy def di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, di ci jëlee ay tuyaaba yu bare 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 bare. Kon ci ak tënk, xadis bi li ci gën a màgg liñ ciy jëlee mooy sopp gi ñu sopp ci ki woor, bu demee bay dog mu dogee koram googa ci lii nga xam ne mooy tàndarma ju tooy. Bu fekkee amu ko, mu jëfandikoo tàndarma jamu am. Bu fekkee amu ko, mu jëfandikoo am ndox. Loola mooy li nga xam ne moom lañu sopp ci ki woor. Gannaaw gi mu teg ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne: wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an alwisal, fa qaala rajulun min almuslimin: fa innaka ya rasulallahi tuwaasil. Qaala: wa ayyukum mithli? Inni abiitu yutcimuni rabbi wa yasqini. Falamma abaw an yantahu an alwisal waasala bihim yawman thumma yawman, thumma ra'aw alhilaala faqaala: law ta'axxara lazidtukum, kalmunakkili lahum xiina abaw an yantahu. Muttafaqun alayh. Gannaaw gi alxaafid Ibn Xajar raximahullahu taala indi ci wàll wi ba léegi xadis bi nga xam ne dafa bokk ci moom mi woor ci mbir yi nga xam ne dañ ko tere. Comme wax nañ ci mbir yoo xam ne dañ koo sopp ci moom mu ci góorgóorlu, am mbir yoo xam ne dañ ko tere. Bokk na ci mbir yooyu ñu ko tere li ñuy tuddee alwisaal. Alwisaal mooy muy enchaîner koor, woor ba ndogu war a jot, nga war a dogu, nga war a ndogu, doo dog sa koor googa, nga continuer beneen jour, nga continuer beneen jour, nga ne tey duma dog, damay bàyyi ba suba ma doog a dog. Loolu lañu tuddee alwisaal. Loola nag Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def, te def gi mu ko daan def moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, awalan dafa amoon kàttan ci loola, ndax xam ngeen ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokkul woon ak nit ñi ci wàllu kàttan. Yàlla subhanahu wa taala joxoon na ko kàttan goo xam ne moo ëppoon nit ñi kàttan, comme ni mu ko waxee. Ba yenn yi daan na ko dékku, yenn yi daan na ko attan, te ñeneen ñi attanuñ ko. Ñaareel bi wax na ko ci xadis bi, moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na da daan fanaanoo Yàlla subhanahu wa taala di ko leel, di ko nandal ba du soxla lekk, te loolu nañ ci ñëw naka lañ koy déggee. Kon yooyu yëpp tax na moom mu ko daan def, ba boroom xam-xam yi boole ko ci ak jagleem ne moom moo ko jagoo, kenn du ko ci roy loola. Xadis bi xadis Abi Hurayra la radiallahu taala anhu. Abu Hurayra moo ko nettali, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere li ñu tuddee alwisaal. Naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an alwisaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere li ñuy tuddee ngay enchaîner koor, di ko continuer te doo ko dog, maanaam nga woor ba jant bi so, nga bañ a dog, ngay continuer pour beneen jour. Bim ko teree, am ku ne ko ci jullit ñi: fa innaka ya rasulallahi tuwaasil. Waaw, yow mi Yàlla yónni, yow de danga koy def, yow de danga koy def, maanaam dañuy gis ne yow doo dog, da ngay continuer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: wa ayyukum mithli? Ana kan si yéen ku mel ni man? Kan si yéen moo mel ni man? Maanaam laaj la boo xam ne ñu tuddee inkaari la, istifhaamun inkaari, maanaam amul kenn si ñoom ku mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen: inni abiitu yut'imuni rabbi wa yasqiini. Man damay fanaanoo sama boroom di ma leel, sama boroom di ma nàndal.
Maanaam damay fanaanoo di lekk ka naan. Waaye loola li ci borom xam di wax, lañ ci jublu mooy soxlawul lekk ak naan, daanul yëg, daanul am besoin si lekk ak naan, ndax li mu nekkee ak borom tabaraka wa taala si di ko jaamu, da koy suurloo këll, da koy màndiloo ci doo soxla lekk, doo soxla naan. Te loola, comme ni ko borom di waxee, kenn ku nekk xam na loola. Yenn saa nit ki dina toll ci ay moment yoo xam ne ànd ak ne lekkul naanul, waaye du soxla lekk, du soxla naan. Xëñ na jamonoy tiit la, dafa tiit lool, wala jamonoy kontaan ba yow fi mu ne nii luñ la jox ci lekk nga ne man kay bëgguma lekk, wala nangam ak nangam. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tolloon na ci boroomam foo xam ne jaamu gi muy jaamu boroomam tabaraka wa taala ak relation bi mu am ak boroomam tabaraka wa taala, du soxla lekk, du soxla naan, du soxla lekk, du soxla naan, te du ko yëg. Maanaam du yëg ak xiif, du yëg ak aajo gi mu aajowoo li nga xam ne mooy lekk ak naan. Loolu la borom xam wax ne loolu lañ jublu ci kàddu gi, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala waxee fii. Mu ne qawluhu yut'imuni rabbi wa yasqini, hadihi laysat ka qawli Ibrahim alayhi salatu wassalaam, walladi huwa yut'imuni wa yasqin. Fii Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne damay fanaan sama boroom di ma leel di ma naan dal, bokkul ak la yonent Yàlla Ibrahim ne waxoon ne boroomam moo koy leel, moo koy nàndal. Foofu moom lekk dëggantaan lañ ci jublu. Boroomam moo koy leel, moo koy nàndal, bu feebaree moo koy wéral. Ba Ibrahim di nettali li ko Yàlla subhanahu wa taala di defal, ba loolu moom moo waral mu war koo jaamu moom kese, bañ koo bokkaale ak dara. Foofa moom lekk dëggantaan lañ ci jublu ak naan. Waaye nee na fii bokkul ak li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii. Ana lan lañ ci jublu? Nee na ndax bu fekkoon nee na lekk ak naan sax lañ ci jublu sa dëgg-dëgg, kon kenn dootu ko tuddati wisaal, ndax kon dog na. Bu fekkee dañ ne wisaal mooy nga continuer am koor, doo ko dog ba beneen jour wala ñaari fan wala ñett, te moom mu ne guddi gi Yàlla subhanahu wa taala da koy jox mu lekk, da koy jox mu naan, kon kay moom wisaalul. Waaye jublu si loola, nee na liñ si jublu mooy ñàkka soxla lekk ak naan, ndax la muy yëg ci digganteem ak boromam tabaraka wa taala, ci jege ko ak jaamu ko, ba du soxla lekk, du soxla naan. Nee na wa qaala baadu ahli al-ilm inna al-muraada bil-it'aam wal-isqaa huna al-it'aam wal-isqaa al-ma'nawi la al-jismi, wa huwa ma yaxsulu li qalbi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam min al-istighnaa'i an ghidaa'i al-badan bi ghidaa'i al-qalb. Maanaam xol bu suur këll ci jege boromam tabaraka wa taala, ak mbégte ma mu daan àndal ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak jege ko, ba moo koy tee mu soxla lekk, mu soxla naan. Loolu la si jublu, loolu la si jublu. Kon loolu leen wax ne mooy yilla ji tax ne ñoom bokk ñoo moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba li mu mën ci muñ ko ci ñàkk lekk ak naan te du ko soxla, du ko yëg, ñoom mënuñu ko. Kadalika, comme ni nga ko waxoon, lii ci ay xasaisam la bokk, maanaam ci ay jagleem ne moom kese la concerné ci ay nelawam. Ba ko sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha waxee, mu ne ko moom xolam du nelaw, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tanaamu aynaaya wala yanaamu qalbi. Mën ngaa gis gëtam yi nii muuru, nga jàpp ne day nelaw, waaye xol ba nelawul. Daanul nelawee comme ñun ni ñuy nelawee, maanaam nelaw ba fàtte sa bopp, nelaw ba dootoo yëgati dara lu la jege. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika bokk na ci ay jagleem, daan na tëdd comme ni nit ñi di tëddee, daan na gëmm comme ni nit ñi di gëmmee, di nelaw, waaye nelawam ba léegi bokkul ak ñun sunu nelaw. Nee na xolam daanul nelaw, xolam daanul nelaw. Maanaam mbir.
Lu xew da koy yëg. Comme ni nga xamee ne bokkoon na ci ay jagleem, da daan gis li ko féete ginnaaw ci nit ñi buñ daan julli ni ba bu taxawaan ci sàppe, bu taxawaan di jiite nit ñi, sàppe bi am lu ci am, danañ ko daan wax: "Inni araakum min xalfi", maa ngi leen a gis. Fekk mi ngi jublu xibla di julli, waaye lii xew ginnaawam da ko daan gis. Loolu lépp lu ko Yàlla subhanahu wa taala defaloon la, ay jagleem la moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tax na yooya kenn du ko ci roy. Moo tax bi ko saxaabi bi laajee ne ko: "Yow danga ñoo tere wisaal, maanaam ñuy continuer koor, te yow yaa ngi koy def." Mu xamal leen ne moom bokkul ak ñoom, moom bokkul ak ñoom. Ba tax na ci wàllu atte yi, lii cosaan mooy ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy roy ci lépp. Loolu mooy cosaan, lu dul loo xam ne dalil dafa ñëw ne lii moom moo ko jago, ndax Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo digal ne nañ ko topp. Amul sax benn yenente bu Yàlla daan yoon lu dul ne dañ ko war a topp ci lépp. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Atiu llaha ñëw na lu bare, wa atiu rasula ñëw na lu bari ci Alquran, comme ni ko al imam Ahmad rahimahullahu taala waxee. Kadalik wa ma aataakum rasul fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen indil rek jël leen ko, lu mu leen tere bàyyi leen ko, ba mu des nag loo xam ne daf ñoo leeral ne lii moom moo ko jago. Yeneeni tegtal di wane ne lii ci ay jagleem la bokk, kenn du ko ci roy. Bu boobaa kenn du ko ci roy, comme lu mel nii alwisaal. Loolu tax boroom xam-xam yi wax ci wisaal lan mooy atteem, ndax dafa araam am déet, ndax tere gi mu ko tere fii. Abu Hurayra ne Yonente bi solom da leen a tere wisaal, ñu ñuy continuer koor te duñu dog. Al-allaamatu Uthaymin wax fii ne: hal huwa liltaxrim aw lilkaraha aw lil irshaad? Ndax dafa araam wala dañ koo sib, wala dafa nekkul rek lu gën ba nit ki bu ko defee du ci am bàkkaar, waaye bàyyi na li gën? Boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Am na ñu ne dafa xaraam, wisaal dafa xaraam, maanaam nit ki woor ba dog jot dogul, mu kon ne beneen journée, comme niñ ko junjee woon démb. Am na ñu ci jëm ci boroom xam-xam yi ñoo wax ne tamit xëdd dafa war. Mooy ñi nga xam dañ ne dog dafa war, boo continuer dugg nga ci lu xaraam. Pour nga bañ a def lu xaraam nag, foog nga dog. Boo dogul ba xëdd jot, foog nga lekk, pour rek xam ne koor googa moom dog nga ko, yaa ngi dëgmal beneen journée. Donte ne li ñuy tuddee alwisaalu ila saxar, am na boroom xam-xam yu ko may, ndax sax na ci yenn xadis li ñuy tuddee alwisaalu ila saxar mooy continuer ba heure xëdd, maanaam nit ki woor ba dog jot, du dog, du lekk dara. Kañ lay lekk? Bu xëdd jotee. Loolu am na boroom xam yu ko maye, sukkandiku ci yenn ahadis yi, waaye dañ ne li gën nag mooy dog, comme xadis yi yooyu wax ne nit ki ne teel a dog, yooyu la ñuy jiital ci ne dog bu jotee nga teel koo def, loolu moom moo gën. Amma continuer boo xam ne du yem ci xëdd, waaye da ngay continuer beneen journée, ñenn ñi dañ ne dafa xaraam, ñeneen ñi ne xaraamu, ndax bu xaraamoon ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du leen bàyyi ñu koy def, ndax bi mu leen ko teree am nañu continuer di ko def ci saxaaba yi, mu bëgg leen koo tere, maanaam ci tere boo xam ne da leen ci yaraale, mu continuer ak ñoom ñaari fan. Ñaari fan ci ñetteel ba sa lañu seen weer wi muy korite, mu ne leen bu weer wi feeñul woon dinaa ko continuer ak yéen. Kal munakkili lahum, nee na comme ku leen bëgg a punir, yar leen, comme ni ko xadis bi waxee ne ñu ne bu fekkoon lu xaraam la du leen ci bàyyi sax ñu koy def, danaan leen ah, li ngeen di def lu xaraam la, bu leen ko def. Waaye comme bàyyi na leen rek ñu koy def, waaye pour xamal leen ne gënul ak nekk loo xam ne moom lañu war a def, moo tax mu dem ak ñoom ci loola. Kon ñi wax ne xaraamul, ci loolu lañ sukkandiku. Bu ko defee ñu ne dañ koo sib, wisaal dañ koo sib, nit ki war koo def, li gën mooy mu dog kooram. Al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala ci njëriñ ñi mën a tiire ci xadis bi ba léegi tudd na ci xusnu xuluqi nabii sallallahu alayhi wa sallam wa saatu sadri, Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jikkoom yu rafet ak dënnam bu yaatu, ci ba mu teree mbir mi, waa ji tëb ne ko: "Innaka tuwaasilu ya rasulallah." Am si saxaaba yi ku ko wax lool, mu ne leen: "Bu leen wisaal." Saxaabi bi ne ko: "Pourtant yow danga koy def." Al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala nee na fii bu fekkoon ñenn ñi la, mën nañ koo tontu tontu bu dëgër ci ne ko: "Defal li ma la tere rek, maanaam bàyyil li ma la tere te nga yem sa bu, maanaam bu lijjanti man li may def ak yu mel noonu." Waaye waxu ko lool, da koo xamal ne man bokkuma ak yéen, man li ci man du ci yéen, damay fanaan di jaamu sama borom tabaraka wa taala, duma soxla lekk, duma soxla naan, ila axiri. Mu leeral ko, maanaam jël tempsam ci di ko leeral lan moo tax moom mu koy def. Mu ne loola ci la ay jikkoom yu rafet di feeñe moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kadalika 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 nee na boroom xam-xam yi dañ koo war a roy ci loola moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci laajkat bu fekkee dafa laaj, waaye kay laaj it fekk la tax muy laaj ngir lu ko leer ci diineem. Ndax nee na saxaaba yi fii nii, saxaabi bi ba muy laaj lii, kii taxul woon, nu mu tuddati, fetteerlu wala bëgg li ko saxaaba yi li leen ñoroon mooy ñu am lu leen leer seen diine pour mën koo jëfee, ndax dafay nekk problème ci ñoom. Lan moo tax Yonente bi soosan def lii te ñoom bëgg nañ ko see roy? Loolu moo doon problème waa ji. Yonente bi sallam leeral ko ne mbir ma du loola. Kon bu nee na bu fekkee laajkat bi dafay laaj ngir loola, yow boroom xam-xam bi na nga yaatu dënn ak moom, na nga ko leeralal ci ak dal, waaye bul mer ci ne lan moo tax may laaj nangam, lan moo tax muy laajte nangam. Lu dul ñu ne laajkat boo xam ne yow xam nga ci moom ne dafay laaj ngir leneen lu dul loola, ngir diingat wala laaj ngir indi ay problème ci diine yu mel noonu. Ñooñu moom boroom xam-xam yi dañ daan taral ci ñoom. Ay asalafu saalix yàgg na ci lool, ku ci mel ne Imam Malik ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu lu jara ràññee la. Laajkat yi bari nañ, waaye ku si ne dafay laaj ngir la muy laaj. Maanaam ñenn ñi dañuy laaj ngir xam-xam ak jëfee, bëgg a jëfee, dama xam ne doon aaday saxaaba yi. Lu ñu laaj rek ngir jëfee ko tax, lu ñu laaj rek jëfe moo ko laloon ak yéene bu sell. Waaye yenn saa yi si nit ñi am na ñoo xam dañuy laaj du ngir jëfee, dañuy laaj rek pour indi ay problème wala laaj ay mbir yoo xam ne yu yéeme la, yoo xam ne jëfe. Moo tax yenn si salaf yi sax nit daan nañu laaj, su mel ni Ibnu Umar ak ñeneen ci saxaaba yi, ñu ne ko demal ba loolu xew ba noppi, bu ñëwee, bu xewee, bu ñëwee ma wax la si lan mooy àtte bi. Ndax dañuy supposé naan ah, nangam nag bu amee, nangam nag bu amee, bu boobaa nu ñuy def, nangam bu amee. Mu ne ko demal ba loola am, demal ba loola am, bu loola amee boo ñëwee ma wax la si lan mooy àtte bi. Kadalika bi mu leen di wax ci wàllu ci laal kaaba yooyu, waa ji naan ko ara ayta, ara ayta, mu ne ko ij'al ara ayta bil yaman, te nga jëfee liñ la wax. Mu ne ko waaw, supposons, supposons, mu ne ko lool sànni ko fële sa Yaman. Nee nañu waa ji xëy na Yaman la jóge woon wala côté ci kaaba gi la woon. Mu ne ko sànni ko fële te nga yem ci li ma la wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam pierre noire bi rek la daan foon wala rukn yéménite bi la daan raay, jeex na ci kaaba gi, amul feneen fu ñu laal ci kaaba gi. Kon ñiy laaj dañuy wuute ci la tax ñiy laaj. Mu ne xadis bi kon den des na ci saxalee kon mbir yi nga xam ne ay xususiya la, muy mbir yi nga xam ne particularité la, Yonent bi sallam moo ko jago, du ci bokk seeg keneen. Te loola mbir yu bare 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 la ci sharia. Boroom xam-xam yi beral nañ ko ay téere, ngay xasaisu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci mel ni As-Suyuti ak ñu bari ci boroom xam bind nañ ci. Kadalik même téere yi wax ci ay dundam ak shamailam, beral nañ ko ay buntu di ci leeral mbir yi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo moom kese, kenn du ko ci roy. Te téere bi ñu ci doon jàng ci wàllu siira, ci buntu boobu lañ xanaa lañ taxawoon.
Mu yaatal ci lool moom alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala, moo xam ci wàllu takk ay soxna la wala yeneen mbir yi nga xam ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom kese ko jagoo, te mbir mi daf see bokkoon li ñu tudde al wisaal. Waaye règle bañ ca waxoon rek, loola faw mu am dalil bu koy wane, ndax liy cosaan mooy yenente bi lu mu def rek mën nañ ko see roy, loolu mooy cosaan. Lu mu digle rek dañ ko see war a roy, lu mu def rek dañ ko see war a roy, ndax loolu lañu Yàlla subhanahu wa taala sant suñ diggante ak moom. Waaye bu fekkee beneen tegtal moo ñëw di wane ne lii moom moo ko jagoo, comme ci alquran ba Yàlla subhanahu wa taala waxee ci ay soxnaam ak yooyu lam ko sa daganal, ba ne ko xaalisatan laka min duni almuminin, loolu yow kese yaa ko jagoo walis jullit ñi, maanaam ñi gëm Yàlla bokkuñu si. Loolu bu boobaa dafay leer ne moom moo ko moom, amul kenn kum si bokkal. Waaye des na si jëlee moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam nee na xaala bi mu tolloon ci di wéttali ko boroomam tabaraka wa taala ba du soxla lekk, du soxla naan. Nee na moom bokkul ak ñoom saxaaba yi, ndax moom dafay fanaanoo Yàlla subhanahu wa taala di ko leel, di ko nàndal. Te nee na lam sa jublu foofu leel ak nàndal mooy jaamu gi mu ko doon jaamu, xolam di suur ba du soxla lekk, du soxla naan, moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Loola nag nee na ak tolluwaay la goo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam tollu woon na foofa si boroomam tabaraka wa taala, ba feek mi ngi jaamu boroomam rek, moom ay xalaati àddina ak ay xiif ak ay mar ak yooyu yëpp dootu ko yëg. Ba loolu tax sax bu aman, maanaam bu mbir xewaan mu rëy, kaana ida xazabahu amrun fajaa ila salaa wa qaala li Bilal arixna biha. Mbir mu rëy bu xewoon nga xam ne see war a xalaat, da koy indil bopp bu wubu, niñ koy waxee, nan lay def? Day julli. Bu jullee rek yëg ak woyof. Ko defee mu ne Bilal, indil ñu ak noflaay, maanaam noddal ndax ñu julli. Bu ko defee bu duggee ci julli ga rek fàtte na lépp loo xam ne nii nekk woon na ko. Loolu nag xaala la boo xam ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon na foofu ci boroomam tabaraka wa taala. Kadalika nee na xadis bi des na ci jëlee dagan na nit ki ñu koy punir, di ko yar ci loo xam ne ci diine la, maanaam ñu tere la dara bàyyi woo ko, ñu def la lu metti loo xam ne mooy tax nga bàyyi ko. Saxaaba yi bi leen Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tere wisaal, am ñu ko bàyyi, am ñoo xam ne ba léegi dañ ko doon def di ànd ak moom, mu enchaîné ak ñoom. Premier jour ba dogul, deuxième jour ba dogul, ci troisième jour ba la ñu seen weer wi korite. Mu ne leen bu ñu seenul woon weer wi dinaa continuer ak yéen ba ngeen lot. Maanaam ci gàttal, ndax par exemple boo doon def fi yenn yoo xam ne ngay daw wala booy topp la fi nga ne ko man ngay topp, li nga xam dara, genre yooyu la, maanaam nga def ko loo xam ne daal jàjj la ak jàjj la, lu ñu tuddee ak tankiil, ngir bu ëllëgee mu bañ koo defaat, mu xam ne lii ñoom moomuñu ko, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko jagoo. Kon loola lu dagan la. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne al-allaamatu Ibn Uthaymin lim na ko ci xadis bi, ci ay njëriñ yu bari ñu ci mën a tiire. Ci ak tënk, xadis bi di xadis al-wisaal, di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, dafay tegtale ne lii dañ koo tere ci diine. Xër ci ak jaamu Yàlla, loo xër-xër ci jaamu Yàlla du tax nag ngay def loo xam ne dañ la koo tere, ndax mën ngaa xër waaye sharia ànd naag yërmande goo xam ne xam na Yàlla subhanahu wa taala moo ëpp ñëpp ak xereñ ci li muy tëral ci ay jaamu Yàlla. Kadalika Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam na lu ñu àttan ak lu ñu àttanul, ba tax na boo gisee mu tere la dara rek, xëj na même yow booy yëg ak cawarte ne lii war naa ko mën a mën, fekk ne loolu sharia xam na ne yow même boo koy jéem dina la indil yeneen i gàllankoor.
wala attanoo ko, ba tax na nga yem ci li la sharia rëddal, mooy sag mucc, mooy sag jàmm, mooy sag barke. Waxoon nañ ko ci xadiisu Abdullah ibni Amr radiyallahu taala anhuma, moom ku sawaroon la saxaaba yi ci ay jaamu Yàlla, moo xam julli guddi la, jàng alquran, di woor. Ku si tolloon foo xam ne la si saxaaba yi, Yonente bi soo sallam ne ko: man day wax nañ ma sa mbir, wax nañ ma sa mbir. Mu ne ko: del jàng alquran ci weer, alquran bi doo koy wàcc ci weer. Mu ne ko: man mën naa lu ëpp lool loola, maanaam tuuti na daal, alquran mën naa lu ëpp lool. Mu ne ko: kon de ko wàcc ci 20 fan. Mu ne ko: mën naa lu ëpp lool. Mu ne ko: kon de ko wàcc ci semaine, maanaam 7 fan yu ne nga wàcc alquran. Mu ne ko: mën naa lu ëpp lool. Mu ne ko: kon de ko wàcc ci 3 fan, te bu ko wàññi. 3 fan yi bu ko wàññi, ndax képp ku wàcc alquran ci lu néew 3 fan du ko teewlu, du ko dégg. Njàng ma dina gaaw gaawaay boo xam ne du settantal li muy jàng. Te lu ëpp ci saxaaba yi, lu ëpp ci saxaaba yi, alxuraan ci 7 fan lañ ko daan wàcc. Am ñi mokkaloon alxuraan ci ñoom 7 fan lañ ko daan wàcce. Borom xam nag dañuy wax ne nit ki ci yenn moment yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa barkeel jamono yu mel noona, wala dañ fay fulandi ay jëf, lu ci mel ni weeru koor wala 10 fani tabaski, sopp nañ ci nit ki muy baril jaamu Yàlla, lu ci mel jàng alquran di ko. Moo tax ñu jëlee ci saxaaba yi yenn saay, ku ci mel ni Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu, daan na wàcce kaamil bi ci benn guddi, bal ci benn ràkka. Maanaam bu kàbbaree tàmbali alif lam mim bu yegg annaas ci guddi gi, maanaam ci guddi gi la koy jeexal, ci guddi gi lay jeexal ci benn rakka mu wàcce ci kaamil bi. Loola bi ñu laajee boroom xam-xam yi dañ ne lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Al-allaamatu Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala, kenn ci ndongoom yi mës na ko koo laaj, ne ko dañoo jàng, dañoo gis ne Uthman da daan wàcce kaamil bi ci benn guddi. Mu ne waaw, loolu mën naa nekk, rawatina bu fekkee fan yi nga xam ne guddi gi dafay gudd, guddi gi mën naa nekk 8 waxtu, 8 waxtu nit ki mën na si jàng alxuraan ba mu jeex. Te nee na loola am nañu ko jéem ba gis ne loolu mën naa nekk. Ki nettali loolu jëlee ci moom, nee na moom boppam la si jublu, ne bëggul woon wax ne moom la, daan na ko def moom it. Kon ci gàttal loolu mën naa nekk, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tànnal Abdullah ibni Amr li gën, ne ko lii moom moo gën, del def lii. Ndax la nit continuité bi moo ci am solo, ak nit ki sax si loola ba keroog mu wii ju Boroomam tabaraka wa taala. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokkoon ci ak njubam, bu tàmbalee dara dafay bëgg mu wëy, mu continuer. Kaanat amaluhu diima. Buggu la tàmbali dara tey nga def ko 2 fan, ñett, suba nga bàyyi ko, loolu moom du lu baax. Ngay jël lu daw muy wéy di continuer, même bu doon ñaari ràkk ngay julli par guddi, wala kaamil bi benn xisib ngay ci jàng wala ñaari xisib muy juzu ci weer wi nga wàcce ko, moo gën tey nga jàngal ñu fii juróomi xisib wala 10 xisib, toogaat 3 weer doo jàng alxuraan. Kon loolu moom moo gën. Ñaareel bi, comme li ma junj léegi, xam gi sharia, yërmande gi sharia am ci ñun ak cofeel. Ndax Abdullah ibn Amr mi ñu leen wax léegi ci wàllu koor kadalika da daan bari lu mu daan woor, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko doy na la rek nga woor 3 fan ci weer wi, del woor 3 fan ci weer wi doy na. Ndax nee na ko ku woor 3 fan ci weer wi daa mel ni woor nga at mi yëpp, ndax fan bu ne 10 lañ la ciy fay. Buñ la fayee 10 ci fan wu ne, 3 fois 10, 30 la, 30 jours ngay woor weer wu nekk, at mi yëpp kon woor nga ko ci tiyaaba. Mu ne ko mën naa lu ëpp loolu. Mu koy jox di ko jox ba ne ko nag Siyaamu Daawud moom amul lu ko raw. Del woor tey, suba nga dog, del woor tey, suba nga dog. Noonu la daan def. Abdullah ibn Amr da daan woor tey, suba mu dog, woor tey, suba mu dog. Waaye bi mu demee ba magal, dafa dem ba magal. Waaye li ma leen wax sax ngeen bàyyi ko xel, ñoom kenn ku si tàmbali woon dara du ko bëgg a bàyyi. Dem na ba magal, ba koor gi diis si moom lool, ba waa këram nee nañ da daan dog ay fan ngir am kattan pour wooraat. Mujj gi dafay dog ay fan yu limu ngir am kattan ngir mën a woor la mu daan def. Ba ci mujjanteel gi mu naan: aka neexoon ma jël njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, aka neexoon ma jël proposition bi mu ma joxoon. Kon ci loola ci ngay gisee sharia yërmande gi mu am ci nit ñi ak xam gi mu leen xam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala bi mu farataalee julli def ko 50 julli, Yonente bi soo salaam wàcc ak moom, bi mu yeggee ci Muusa dana ko: dellul sa borom wàññi, ndax sa xeet àtt nañu lii. Mu koy wàññi di ko wàññi, saa su ñëwee rek mu ne ko na dem, na ko wàññiwaat, ba mu def ko juróomi julli. Bi mu ko defee juróomi julli, ñëw, Muusa ne ko demal, mu wàññiwaat ko. Mu ne ko léegi moom am naa kersa delluwaat ci borom bi tabaraka wa taala. Yàlla ne ko def naa ko juróom ci lim, di leen ci fay 50. Maanaam lam ko njëkkoon a farataal, yool booba la leen di jox, donte ne juróomi julli la. Loolu lépp li si nit ki di jëlee mooy yërmande gi nga xam ne ni sharia am na ko si nit ñi. Kon nit ki bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na ko muy góorgóorlu si ay jaamu Yàlla, na bàyyi xel yooya li ko sharia rëddal, xam ne moom moo gën ci lañ ko tànnal. La sa am solo rek mooy mu tàggat bakkanam ci di jël yi nga xam ne mooy nawaafil yi ndànk-ndànk, di si yar boppam, buy yokk ndànk-ndànk di ko àttan, yem si sunna, muy continuer muy wéy, la shakka ne lu baax la. Waaye li nga xam ne moom moo baaxul mooy di tàmbalee ci lu bari ba pare di am ak dog-dog di ko arrêté, wala di tàmbali loo xam ne mënoo koo continuer. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.